Nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci def ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, am na mbir moo xam ne day mbir mu wex xatt la, waaye mbir mu diis la, moo xam ne soxlaal na mboolem kilifa yi, moo xam ñi jiite diine lañ wala ñu jiite àdduna. Soxlaal na xeli wépp waajur, muy ndey wala muy baay. Soxlaal na sax doom yi. Ab diir bu yàgg nag, boo xam ne ay nangami fukki at lay doon buñ koy lim, muy benn réalité boo xam ne laajoon na bu yàgg ñu wutal ko saafara, saafara su gaaw nag, soo xam ne day tax mbir moom yi warta yàgg ci wenn askan, ngir doy waar goo xam ne doy na ko waar ak gravité boo xam ne garaaw na ko. Te ba léegi daa mel ne gisaguñ luy nuru saafara soo xam ne saafara su gaaw lay doon. Mbokki jullit yi, mbir moom yi may junji muy aw ay wu jéggi dayo, weesuwul ëb lim bu kenn xamul nu mu toll ci ndaw yi sunu réew yii, rawatina sunu réew mii, ñi àndandoo jóg di xuus géej, di dugg ci ay mbamb yu rëy, muy ay risque yu méttee métti, jëm ca réewi tugal ya, ngir rek yaakaar ak bëgg a liggéey ak bëgg a dund dund boo xam ne dund bu teey lay doon, ànd akuk dal. Ñaataay faatu cim at neexul a xam, waaye ONU, seen mbootaay gi nga xam ne ñoo yore lépp lu jëm ci ay réfugiés, muy ñi nga xam ne dañuy daw làqu, amatuñ fuñ dëkk, wax nañ ne juróomi weer yu ne 2500 danañ faatu ci géej gële nga xam ne ñoo nekk ca diggante waaxi Maroc ak Espagne ak lanu roog moom. Juróomi weer yu ne 2500. Loolu nag dalay won ne kon at mi moom 5000 yi day tegal. Loolu nag woyoful ci aw ndaw, ndax kat ndaw mooy koomum am réew. Réew mu la ëppi ndaw ci jamono jii, su fekkee ne organisé na boppam, teg boppam ci aw yoon, mooy ëpp sens réew moo xam ne nit ñi fa nekk dañoo màggat. Kon nag 5000 ndaw yuy faatu cim at, kooku moom musiba féetewu ko kaw. Mbokki jullit yi, laaj bi taxaw mooy lan mooy sabab yi tax ay ndaw di jóg jaay seen bakkan di dugg ci géej, toll ci seenu ndaw, wara seen mën a jariñoo, ñu bàyyi seen réew ma nga xam ne fa lañ juddoo, yaroo fa, mujj wëlbatiku suur ko këll, soxlaatuñ ko, génn ngir dem ci réew moo xam ne ñu fa tumuranke lañ fa, am ñu fay bokk, amaana dégguñu làkk wañ fay làkk sax, waaye dem na ba yaakaar tas na fa ñu juddoo woon, yaroo fa, yaakaar ja aju foo xam ne ay jàmbur lañ fa. Lii lan moo ko waral? Lan mooy tax nit mën a jóg xuus géej goo xam ne wóor na ko ne lu bari ci ñoo xam ne ñu ngi koy xuus di dem, du ñu àgg, dañuy faatu ci yoon wi, waaye teewul rek mu gar bakkanam ne fàww rek mu sóobu yoon woow yi, doonte mi ngi teg bëtam ci nit ñi ñuy faatu sax, Ñu di leen sàpp ci gaal, di seppi, di sànni ci biir ndox meet. Loolu teewul rek moom lam xas woon gannaaw daal na ko woon gannaaw rek te dem. Lii lu ko waral? Li ko waral mbir yu bari la. Ma ca jëkk mooy état yi ak gouvernement yi ci at yu yàgg yi, at yi ñu weesu, nga xam ne du yées 30 at, dañuy wax ne li leen war dëgg-dëgg ci développer seeni réew ak liggéey ko, liggéey boo xam ne liggéeyin wuy saxal koom-koom ci réew moom yi la, di ko tudde développement durable. Dafa mel ne loolu yi amu fi. Loolu mooy tomb bi ci jëkk, te doon tomb boo xam ne ci sabab yi ci la bokk. Bokk na ci it aw tiis woo xam ne ñi ngi koy teg ndaw ñi ci di bës seen bët, di leen teg pression, moo xam daa jóge ci seeni baay wala dafa jóge ci seeni yaay, ci di leen yedd yaraange ju mette metti. Suñ gisee lenn ndaw loo xam ne tukki na dikk taxawal dara ci seen wet, guddi ak bëccëg day dégg ay waajuram naan ko: gis nga day doomi diw moom li mu def, tabax na kër, yóbbu na yaayam Màkka, yow yaa ngi nii rek di xëy di toog, looy jënde attaaya sax dañ la koy may. Pression bu metti boobu yi nga xam ne ci biir kër gi lañ ko koy tege, moo tax day dem ba suur kër gi, faf suuraale réew ma, ne fépp foo xam ne daal su fa mënee dem jële fa lu koy tax a tekki, jaral na ko dem fa. Su faatoo ci yoon weet, yaraange yu diis yi muy dégg dootu ko dégg. Bokk na ca yeneeni pression yoo xam ne société ci boppam ñoo leen koy teg, ndax société bu yàqu day dem ba ku am yow la nit ñi faale, yow la ñuy teg fenn, loo wax dëgg la, foo joxoñ foofa la. Ki nekk ci biir société boobu yi nag te amul sensu yor métier, amul sensu yor dara lu ñu mën a joxoñ, kooku suy wax di su ko déglu, fu mu joxoñ ñi xool safaan ba, lu mu laaj di su ko ko jox, ku muy jokkool ak bokk sax nga ne la dara la ci bëgg moo tax muy jokkoo ak bokk. Loolu yi dundin bu metti la woo xam ne ndaw lu koy dund ci biiru askan. Loolu mën naa tax nga jóg gàddaay sam réew ak nit ña fa nekk ngir suur leen, dem seeti feneen foo xam ne doo fa dégg yaraange yu mel noonu. Bokk na ci it ay xabaar yu wérut yu ñuy tasaare, yu ñu tudde ay rumeur, yoo xam ne daal nañuy wane ndaw ñi ne daal ku xas dugg tugal day mel ne yow dugg nga àjjana. Noonu lañ leen koy wane, mel ne daal tiraanga ju ànd tukub coono moo fa nekk, te loola nag dara du ci dëgg. Bokk na ca mbirum naatal am réew ak développé ko. Lu bari ci sun réew yi dañ koo bàyyi rek ak état yi, bàyyi ko ak gouvernement yi, woroom alal yi jàpp giñ ci war a jàpp defuñu ko. Ndax kat ab gouvernement ak bu mu mën a doon ci àdduna du caagi ni moom rek mooy développé am réew, waaye boroom alal ya nekk ci biirum réew seen participation la ci am solo la. Réew yi ëpp doole tey ci àdduna, boo fa demee seen koom-koom la ko yor dëgg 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 ay société la ak ay entreprise yoo xam ne waa réew ma ci boppam ñoo ko taxawal, waaye du caagi ni gouvernement ba ci boppam la. Gouvernement bi da leen di organiser ak di leen yombalal, waaye liggéey ba ñooñu ñoo ko yor. Su ndaw ñii nga xam ne ñoo jóge fii di babbi ko di dem di mbëkk, ku ci àgg fa nga jëm, li ëpp ci ñoom ci ay tool la ñuy liggéey wala ci ay usine. Tool yooyu ak usine yooyu ay gouvernement moomu ca lenn, waaye ay nit yu dëkk ci réew ma ñoo ko moom. Te nag li wér mooy sun réew yii boroomi koom-koom a ngi fi yoo xam ne suñ ko delloo ci lu mel noonu, ndaw ñëpp daañu am fuñ liggéeyee ba kenn dootu soxlaa génn di dem. Mbokki jullit yi, loolu yi mooy problème bi dëgg-dëgg, loolu yi mooy ay sababam. Suñuy xool saafaraam nag, Danañ gis ne moom it laaj na ay jéego. Fan lañu war a mën a jaar ba saafara lii nga xam ne nun ñëpp noo ngi ciy teg suñ bët, mu doon lu metti ci xol yi, metti ci ku ko dégg, waxuma laa ku ko gis, waxuma laa nag ku ca am mbokk. Saafara yi ba ca jëkk mooy yittewoo wàllu njàng, defaraat njàng mi, teg plan boo xam ne nit ña la ñuy jàng day fekk mu doon loo xam ne lu réew mi soxla la, mu di ko jëmale kanam. Loolu yi soxla nañ ko, ndax réew mu nekk ci wàllu njàng, su fekkee ñi ngi teg plan, dañuy xool source naturelle yi ñu am, nga xam ne seen koom-koomum réew la moo xam ne mi ngi tëdd di nelaw, fan la ñuy jaar ba am woroomi xam-xam yoo xam ne ci waa réew mi lañ, ñi mën a jóg doon boroomi xam-xam loolu yi. Su ma ci doon joxe misaal, dama naan nun fii suñ réew mi soxla nan boroomi xam-xam yi mbay, xam-xam boo xam ne bu xóot la, soxla waroom xam-xam yi géej ci xam-xam bu xóot, soxla waroom xam-xam yi énergie solaire ci muy tàngooru jant bi, xamin woo xam ne wu xóot la, ndax lenn lu ci nekk dañ koo am mu tëdd di nelaw, tëdd di nelaw, ndax ba léegi gisaguñ li nga xam ne moom la ñu am dëgg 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 ci mbay ñu exploité ko. Àll bépp ab àll la boo xam ne boo dee dox ci àll bi, mën ngaa dox ay nangami fukki kilomètre, doo gis dara lu taxaw loo xam ne lu doomu aadama di liggéey la. Bu dee nawet bi ak mbooy ngay gis, bu dee noor bi ak ndànd fay fay ngay gis boo xam ne dara saxu fa. Ci réew moo xam ne boo dee gas ci suuf bala ngaa am 30 mètre am ndox mu neex, loolu gàcce la. Bu dee géej gi loolu ngay wax, bu dee énergie solaire bi loolu ngay wax. Gëstukat bu xóot ci xam-xamu tàngoor muy énergie wax na ne benn région ci Sénégal gii muy région de Diourbel, li fa jant bi di sànni ci aw tàngoor ci 24 heures mën naa yor Sénégal weer ci courant. 24 heures mu yor Sénégal ci courant. Nga xool nag mboolem région yi nekk Sénégal ak la fay wàcc ci aw tàngoor wu jóge ci jant bi, nëga ni waroon naa fekk ay université taxaw yoo xam ne la muy jàngale mooy solaire kese. Pétrole ak gaz a ngi feeñ, ay université yoo xam ne pétrole ak gaz, université yoo xam ne géej lay jàngale, université yoo xam ne mbay lay jàngale. Kon soxla na njàng mi ñu tegal ko plan boo xam ne day dëppoo ak source naturelle yi nga xam ne moom la am ci anam gën a xóote nag. Waxuma ay institut yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moo am fii ñu ne kii formé nañ ko 2 at wala 3 at, waaye njàngin wu xóot woo xam ne ñeneen dañuy jóge feneen di ñëw di ko roy ci ñoom, moo tax ñuy wax. Ñaareel ba mooy ñëpp mënuñoo jàng ba nekk ay universitaire, waaye tàggat dafa doon lu jaadu. Xale bi jàng ba am ab diplôme ak bu mu mën a doon ak lu mu suufe suufe, kooko mën nañ koo jël tàggat ko mu am métier, tàggat boo xam ne bu gaaw lay doon. Su ko defee bu génnee dana mën a fàggu loo xam ne lu lew la ak lu mu mën a doon, moo xam informatique la jëm, moo xam dafa jëm ci ministère mu nekk ministre, wala dafa nekk kuy liggéey ci lu mu mën a doon loo xam ne tàggat nañ ko ci ba mu xarañe ko. Ku yor métier moom du tumuranke ala kulli xaal. Kon jot na ñu delloosiwaat xel yi, wàññi njàngum leetar mi ak njàngum wax mi. Lu bare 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 ku discours discours bu neex rek, moo xam da nga ko wax ci français wala ci arabe, ba noppi ñu ne boroom xam-xam baa ngi nii. Métier mu nekk wala fonction bu nekk mënees na la koo jox, te fekk amaana jàngoo ko, xamoo ko, làkk rek nga jàng leetar. Kon discours yu neex jëmalewut am réew kanam. Làkk français yu mucc ay njuumte nekku ci jëmalewut am réew kanam, waaye ab xam-xam mooy jëmale am réew kanam. Comme ni nga xamee ne làkku arab taxul nit ki mën a jëmale diine wala jikko kanam. Nit ñaa ngi làkk arab mu mucc, dara nekku ca, doon làkk yu jub, boo leen laajee ci diine xamuñu ca dara. Ay nit a ngi làkk arab yu jub sax te doonuñu ay jullit. Faw nit ñi xàmmee yooyu. Ki nga xam ne dañoo fas yéene mu développé am réew, dañ koy jàngal ba mu am xam-xam buy jëmale am réew kanam, waaye du xam-xam buy làkk. Loolu faaw ñu xàmmee ko. Ñetteel ba, ñi nga xam ne dañ leen a tàggat nag ba ñu xarañe seenub liggéey ba man ko, ak université yi war a taxaw, bu taxawee ba ñooñu jàng ba génn, ku ci génn ku ne bala ngaa génn sax Sab liggéey daa war a taxaw di la xaar, ndax loola mooy jëmale am réew kanam. Kon amal ay fonction yoo xam ne ñooñu ca la ñuy liggéeyee, loolu ci biir plan boobu ci lay bokk. Bokk na ci it nag yombal lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu koom-koom ci koo xam ne dafa jóg fas yéene ubbi entreprise. Jaaduwul nit ki yor projet am, yor alal, bëgg a liggéey ci réew mi, di doomi réew mi, yor ay këyitam di daw weer wala ñaari weer ngir bëgg a ubbi entreprise te këyit yooyu du sotti. Loolu jaaduwul. Dañ ko war a yombal ci mbay mi, yombal ko ci industrie bi, yombal ko ci càmm gi, yombal ko ci napp gi. Lépp lu nit soxla dañ la caa war a jàppale. Maroc gii ñu dendal rek, bu nit ki yoree projet boo xam ne mbay la, su ko état bi xoolee gis ne bii bu am njariñ la te nangami fonction war na caa mën a génne yoo xam ne ay ndaw dañ cay liggéeyee, lépp lu aju ci matériel dañ la koy subventionné 50%. Bu doon 5 million lay doon, dañ lay wax boo defee 2 million ak genn wàll, état bi da lay defal 2 million ak genn wàll yoo xam ne lebaluñ la ko, dañ la ko may, jënd matériel bi jox la ko nga liggéey. Kon lu mel noonu mooy soññ nit ñi, yombalal leen ñu mën a jëm ci loola. Waaye bëgg a ubbi entreprise dox am at nga dox ko ci ay këyit, boo noppee doxaat yaari at ci am matériel boo xam ne boo ko amee bor lay doon te ci banque nga koy jëlee, ay intérêt tegu ci yoo xam ne la ngay liggéey du ko attan, loolee jëmalewut am réew kanam. Juróomeel ba tam doon bu am solo lool mooy réewi tugal yi jot na ñu jëflente ak ñoom ni ñuy jëflente ak nun, ñuy jëflente ak ñoom ni ñuy jëflente ak nun ci mbirum visa ak dugg ci réew ya. Nun kat su fekkee dañ leen a aajowoo bay mbëkk di dem ci géej gi, ñoom it aajowoo nañu lool suñ ko waxut itam. Seen koom-koom yi ñu yor yépp ci suñuy source naturelle ñun ñoom ci lañ sukkandiku, ci li weesu ak ci fii ñu toll ak ci kanam. Suñ amatul lii nekk fi nun, ñoom seen développement day taxaw. Kon kooka su la aajowoo, soo ko aajowoo moom itam xamal ne aajowoo na la. Xel munta nangu européen yi bi toog këram defarub saagam ba mu jekk, mu dagg biyam dem ci aéroport am, dugg avion wàcc fii, ñi daal koy jox visa ci aéroport bi, mu dugg ci réew mi faj soxlaam dem yoonam. Yow soo bëggee dem cim réewam, boo dikkee ci seen ambassade yii ak rang nga fay fekk goo xam ne ay mag ak i gone ki góor ak i jigéen nga fay fekk yoo xam ne rang yu gudd gudd lay doon. Am na ci ambassade yoo xam ne dañ lay wax ne bis bi 2 ans rek la ñuy recevoir, ñu ci des ñëpp dañuy dem ba ëllëg. Bis bu nekk 200 nit déposé, te ña jagoo xam-xam wàllu woowee wax nañ ni 200 yooyu di déposé, ñett rek, téeméer bu ci ne ñett lañ cay jël, du ko ëpp, mën na koo yées waaye du ko ëpp. Kon ñi ca des ñëpp dañ leen di delloo. Te kay déposé am na xaalis bu muy joxe boo xam ne néew na muy yées 60 000, te suñ ko mayul visa yi duñ ko ko delloo. Kon nag loolu lu doy waar la, lu état war a xool la, ndax boo xoolee 200 nit ci bis yoo xam ne jël nga leen kenn ku ne jox la 60 000 francs, kooku 12 millions la ci bis, 12 millions par jour. Loolu mën naa yor ab ambassade ak lépp lu aju ci ay frais ak seeni salaire. Bu weer wi dee day nekk 360 millions. Ambassade bu toog ci réewum jàmbur di jël xaalisu nit ña weer wu nekk 360 millions, waxuma fay ay salaire am ak i location ma ju mel noonu, waaye mën naa dese sax xaalis bu mu yóbbu ci réew. Loola nag doonut loo xam ne lu ma ne sa dégg la ci koo xam ne moom saa bu bëggee ñëw day fabu saagam rek ñëw dugg ci réew. Loolu yi ñu jafeel dem goog yi ci li tax ndaw ñi di babbiku di jaar ci yoon yoo xam ne wari su faa jaar, loola ci la bokk. Loolu yi ci la bokk, te yi ci gën a rëy sax, sabab yi ci gën a rëy ci la bokk. Ndax su fekkoon ni ku bëgg a dem dem, boo dikkee tàllal ñu may la visa, looy wuti nga ne nangam damaa bëgg a liggéey, ñu ne ko jaar ko ci yoon sàngam ak yoon sàngam, ñu may la visa bi nga dem, amul ay jafe-jafe.
Kon kenn du jóg di jaar ci géej di dugg ci yoon woo xam ne sa bakkan xaj na ci. Kon faw ci wàllu diplomatie diggante boobu yi lu aaji xool la. Bokk na ci it nag, te mooy juróom-benneelu saafara bi, ñi nga xam ne waroomi koom-koom lañ, Yàlla may leen, ñooñu jaadu na ñu encouragé leen ci seen alal yi ñu jëfandikoo ko ci seen réew mii, ubbi ay projet yoo xam ne ndaw ñi danañ ci mën a liggéey. La ci ëpp solo mooy mbay. Mbay moom ci la koom-koomu réew di tege. Waaye industrie yi itam, muy lépp lu aju ci wàllu lu ñuy defar ci wàllu xarala, loola ci la bokk. Lépp lu aju ci napp ca la bokk, càmm gi ci la bokk, tourisme sax ci la bokk. Te nag fi ñu toll nii, sunu réew mi mi ngi tàmbalee sooxe ci wet googu, ndax mbay mi nga xam ne kat sunu woroomi koom-koomi réew ñoo waroon a jóg di ko bay, ay jàmbar a ngi jóge ci àll ba léegi di fab suuf si di ko bay. Bu dee industrie bi noonu, bu fekkee ne ci géej gi la, gis ngeen ne ay bateau yu mag ñooy ñëw di rëbb di yóbbu. Ñi dëkk ci réew yi daanaka mënatuñoo am sax, waxuma la luñ jaay, waaye luñ jëfandikoo ci seeni kër sax jafe na leen fii mu nekk. Bu dee wàllu tourisme bi, daanaka boo déggee ñuy wax tourisme ci Sénégal, léeg-léeg sax reeta lay xaw a jàpp. Boo demee fa hôtel yi gën a baree, mën ngaa wàññi juróom-ñeenti hôtel yoo xam ne ay tubaaba leen moom, nga door a gis benn boo xam ne dañ naan bii ab sénégalais ko moom, ndéeg wér na ne moo ko moom. Ñooña seeni bokk buñ jógee ca tugal, buñ dikkee seeni hôtel la ñuy daan tànn dal fa. Buñ amee seenub xaalis, seenum réew lañ koy yóbbu. Kon tourisme boobu yi ñuy wax bu aaji xoolaat la, ndax am na fi sax wala amu fi. Kon daal mbir mi lu aaje saafara la. Dëgg la, nit ñaa ngi ñaan, ñu ngi wàcce ay kaamil, waaye loolu yi jullit bi daa war a taxaw moom, dëgg la. Waaye saafara sa dëgg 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 moom ab liggéey la, jëf la. Borom bi tabaraka wa taala, képp koo xam ne dafa jëf ni mu tëree sunan yi fii ci kaw suuf, muy plan bi mu fi teg, mooy képp ku ñaq jëriñu, sonn coono boo xam ne dañ koo teg ci yoon, teg ko ci plan, ku ko def da ngay jëriñu. Kooku moom kum mën a doon noonu la ko defee, ngay góor, ngay jigéen, ngay ab jullit, ngay ab yéefar, lu mu mën a doon, sunu borom tabaraka wa taala fii ka ñaq fii liggéey te teg liggéey ba ci aw yoon, kooku mooy jëriñu ci liggéeyam. Ku na sax ku nekk da ngay des ci gannaaw nit ñi, doo mën a jëm kanam. Loolu yi la sunu borom tër. Kon nag jaadu na ci askan wi yépp, kenn ku ne nga gàddu sa responsabilité, góorgóorlu ci, muy état, muy boroom alal yi, muy ñi jiite njaboot yi, muy kenn ku nekk fa nga nekk am nga fa responsabilité boo xam ne boo ca taxawee góorgóorlu def la la war, réew mi dana jëm kanam. Su ko defee ñàkk gi ñu gis ak métit wi ñu teg suñ bët, lu ci bari dana mën a saafaraw ba nit ñi toog ci seenum réew ànd jëmale ko kanam, mu bokk ci réew yi gën a naat, nga xam ne nit ñi dañ koy aajowoo te du aajowoo kenn. Bokk na ci saafara yooyu it mooy pression yu metti yi ñuy teg ndaw ñi nag ñu teggi ko, xas yi ak yaraange yu metti yi, defuñu dara. Kenn ku ci nekk soo mënoon a liggéey da ngay liggéey, soo gisoon loo liggéeyee da nga koy liggéeyee, waaye topp ndaw li di ko tox toxal guddi ak bëccëg, di ko xas, yaa mel nii, yaa mel nii, waroon ngaa mel nii, ba xajatul ci réew mi. Loolu faaw ñu wàññi ko. Te faaw it rumeur yi nga xam ne moom la ñuy tasaare ci réseaux sociaux yi ak fenn fu nekk, ay nit di woote ak di wax ne su ngeen ñëwee da ngeen liggéey, yooyu ñi ñu mat a noppiloo lañ, ñu mat a gëstu lañ ba xam fu ñu nekk, ñu tere leen loolu yi ñuy def ak luñ mën a def ba tere leen ko. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fa sallu wa sallimu ala sayyidi almursalin, sayyidi alawalina wal axirin wa imami almursalin. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahuma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Wa sallim tasliman kathira. Allahuma warda an alsahabati ajmain wa an alxulafai arrashidin ala'immati almahdiyin أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وارض عنا بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين على الحق يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا عزيز يا قوي. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين من المسلمين. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم ضاعف أجورهم وتجاوز عن سيئاتهم يا أرحم الراحمين.
Nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.